Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Premier combat bi dina jub mooy diggante le 22 juin du war a dox ci diggante Zarko ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Fan yii nag dañoo gis ay rumeur génn comme quoi que Sa Thiès dafa blessé. Waaw, yow en tant que
Non, loolu moom yëguma ko quoi, loolu moom yëguma ko.
Mais information bi fii tamit ñu ngi koy wax ci internet bi.
Non, loolu yëguma ko. Xanaa Thiam bu jëlee micro bi, Thiam moom ah dem fa ci Sa Thiès, bu Thiam demee Sa Thiès moom, waaw, lu ko wax, bu Thiam demee Sa Thiès moom, incha Allah dina ko Voilà, dina ko expliquer quoi, dina ko ne ko Non, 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 loolu moom yëguma ko.
Dina ko leeral ah. Ah, gars yi bëri nee na Sa Thiès dafa blessé, du bëre de.
Di ñaan Yàlla nag mu bañ a blessé. Waaw, di ñaan Yàlla mu bañ a blessé quoi. Waaw, mais loolu moom yëguma ko.
Mais est-ce que entraînement ak contact yi nga xamante ni bu njëkk dañ doon gis mbëru Guédiawaye doon ko amal seen biir la, moo tax léegi loolu gisatuñu ko?
Non, ñu ngi koy am ba tey, ñu ngi koy am ba tey. Man maa ci bokkul woon rek te dama tawatoon. Mais incha Allah bu Balla Gaye ñibbisee, bu ñuy li préparé suñu combat Sa Thiès ak kii, dinaa ci dugaat parce que léegi nice, alhamdulilah rabbil alamin.
Ah, lépp bien daal.
Waaw. Waaw, léegi noonu nice, léegi kay nice kay, alhamdulilah rabbil alamin.
Loolu am na solo, mais aussi nga bëree Zarko. Ba Sa Thiès aussi revanche lay bëree moom ak Zarko. Tey jii nii si ñoom ñaar seen combat, diggante bi nga xamante ni bëri nañ ba yaakaar naa bi ñu bëree ak léegi suñu jur bu matul 10 ans jege na ko, ban changement nga gis si ñoom ñaari mbëri?
Non, combat boobu Sa Thiès xam na li muy def. Xam nga nit dañ naan nu ko olof di waxee, jeex xawma lan dellu fa sab loxo, xawma foofaree doom dellu fa sa loxo.
Waaw, foo faree doom delloo sab loxo.
Waaw, xam na li muy def, loolu koy saa def ci kor rek, def ci kor rek.
Mais Zarko ba ngeen daanoon du Zarko bii de.
Non, yow Zarko bi moo gën a yomba daan.
Looy wax ni?
Wallaay moo gën a yomba daan. Billaahi, affaire yi saa yi ñun xamante ne ñun bëri. Waaw, xamante nañ gaa yi fa nekk di wax rek. Waaw, gaa yi fa nekk di wax rek, xamante nañ de. Mais nag Yàlla baax na quoi.
Mais Sa Thiès ñooñu dañuy faral di wax naan yenn combat yi nga xamante ni day am importance ci carrière am lu bëree bëri, maanaam da koy ñàkkee ak fugg.
Ah, benn rek la ñàkk ci ak fukk de, bal ak ban?
Malick Niang, Boy Niang.
Malick Niang waaw, mais waaw, mais loolu ñooñu dañ ko war a daan. Malick Niang tey bu doon ko ne bëree tey ba tey mun naa nekk roi. Boy Niang gis nga ko, ku daan sa rakk daan sa mag kooku champion, daan guy gi rek kooku mën ngaa daan ku ne. Ah, ku da Eumeu Sène moom c'est la il est meilleur. Ñi dàq bëri ci làmb ji, wax naa ko waxati ko, moo dàq bëri ci làmb ji. Kon kooku bu la daanee ñu ko daan loolu dañ ko war a daan. Mais nag yeneen ñeneen ñi mu daan ñoom tamit ay champion lañ, nga xam ne Sa Thiès champion la.
Dëgg la.
Du ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam ci combat bi ñu jëm. Képp am combat Guédiawaye muy ñaa bu ndaw, xam nga, su ma limee damay juum, maa ngi fàtte combat, mais bu ma limee damay juum, muy waaw ñi am combat daal Guédiawaye.
Ñaari combat yëpp daal.
Waaw, su ma limee damay juum, Yàlla may leen ndam quoi. Ah.
Loolu am na solo, mais boo leen jógee ci loolu ngeen dal ci le 10 le 20 juillet, combat boo xamante ni combat bu Sénégal yëpp di xaar, bien vrai que ñëwagut, mais coow li teel na cee bëri mu dox muy Balla Gaye
Kan la ci? Non, combat boobu combat yéen a ko def pression, mais gaynde gi def ko pression de.
ak Siteu.
Mais nag ku ko yombalal yaa ko nax, ku ko yombalal yaa ko xañ.
Mais pression bi instant
Mais nag moom defu ko pression, xam naa li may wax bu baax a baax a baax. Waaw, Balla Gaye moom ndaanaan la, dañ koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm, defal ko cat moo adversaire am, kenn ku ne Yàlla may leen jàmm ba jouru combat bi rek Yàlla may ñu victoire. Bu jegee see incha Allah nañ jox lu bari, mais nii moom baal ñu def ci ko rek, mais bu jegee see moom ànd ak Caam ñëw ñu def ci wax bu am solo, xam ne bu jàllee maa leen invité fii ñu reer bu soobee Yàlla. Xam nga ku la invité ngay reer moom ndam lay doon.
Daa mel am na si ab toog ngeen ci lu leer nañu.
Waaw, jeex na bu soobee Yàlla. Non, li ma lay wax man du deñ, man du ma waxantu, man moom saa yi bëri naag si taw non.
Siteu bëri nga ko Balla Gaye, Sa Thiès daan na Siteu.
Ah non, voilà. Ba moom laa la wax, bëri naag Siteu non.
Mame Balla aussi daan na Siteu. Siteu.
Waa jeex na, loolu rek jeex na. Te ba muy bëri Siteu, Balla Gaye moom jox kale bi ma dem daana ko ñëwaat. Mën naa ko joxaat kale bi xam ne mooy contre kale bi rek.
Mais Siteu bi nga daanoon ak Siteu bii du benn de.
Non, saa yi nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi diw bi nga daana diw bi nga di benn, c'est la même chose, benn la rek. Parce que booy daan at yi day gën a dem. Waaw, doo fi gën a nekkat xale, mag ngay gën a nekk rek.
Mais dañuy gis maanaam màgg si lépp si moom.
Ñun màgguñu.
Bien sûr.
Ñëpp a màgg. Balla Gaye màggul. Ñëpp a Balla Gaye sax boo xam léegi nga xam ne màgg na. Balla Gaye bu njëkk xamul, mënul wax anglais, ah ay come town lay wax ak ah ay don't care rek, mais léegi gis nga ko, day jàng français bu baax, day wax français, day wax anglais, day wax lépp, te day tey waxam day changé. Ah loolu ñëpp a màgg, ñëpp a màgg.
Dëgg la.
Affaire du foofu de.
Mais vidéo yi ñu gis récemment mu fuité si ñoom ñaari mbër yi. Te boo xoolee seen li nga xam seen préparation yi xaw na ñoo xaw na bëri na lu ñu xaw woote ñoom ñaar, parce que boo gisee kii li muy entraîné ak kii li muy entraîné bokkul. La boobu lay combat la lañ si mën a xaar seen état physique yi?
Dañuy naxante rek, mais lépp ci géew bi lay mujjee. Bu arbitre sifflé rek mu jeex. Dañuy naxante rek, état de physique li ñuy wane yëpp naxantal, mais bu arbitre sifflé ci géew bi, làmb ji du yàgg. Làmb ji moom sa waaye li ma la mën a wax moom, ñi ña daal buñ ci àggee jàmm Yàlla may ñu dem, mais balaa boobu da nga fi ñëwaat ñu def ci, parce que nii buñ ci waxee du safee. Bu jege see nañ ci wax loo xam incha Allah moom di nga xam ne guy gi mii li ma xam na ko quoi.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais guy gi nag, gars yu bëri instant ñi ngi xaar sa jël avance.
Waaw, non, maa ngi ci, parce que boo moytul nag déwén laay bëre quoi, parce que instant saison bi moom presque tëj na quoi. Waaw, ñu ngi ci ay proposition, ñu ngi may proposé ay boy. Incha Allah buñ jubóog jiile rek, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu parti la suñu président écrit Ngaylu, maa ngi koy nuyu, Jili Wade tamit maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu tamit xam nga waa lu Mor Faram gi yëpp. Bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi nuyu bu baax, di nuyu sama médecin Cheikh, di nuyu sama coach Njib, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu ngi ci lu war a nekk, ñu ngi suñu bopp, ñu ngi daw nekk ci li ñuy def, li ñuy def loo ñu ngi koy def, di xaar daal incha Allah ñu ficelé, incha Allah bu ñëwaatee ñëw retour am doole. Xaalis neex na, mais boo koy jël na fekk nga pare tamit quoi. Moo taxoon ñu ni tekk quoi, parce que tamit wax dëgg Yàlla am na lu ñu def ci làmb. Soo génnee Bombardier, génn Modou Lo, génn Balla Gaye, actuellement ñi nekk lutteur activé ci Sénégal nii, maa ci ëpp victoire. Kon loolu du caaxaan, maa ci ëpp victoire, du caaxaan. Loolu defar sa analyse wala nga laajaat yeneen chroniqueur, wala nga laaj Abou Ndour. Abou Ndour moom boo ko waxee dina la ñu ëpp victoire ci làmb ji. Voilà, te sax ñoom li tax ñu ëpp ma victoire, dama cee boolu sama combat àll bi, boole ma ci combat Njaaxum, boole ma ci combat Boy Jinde, boole ma ci combat Youssou Ndour bi may bëreeg moom Ngunjaan, te yëpp arène la woon. Su ma ko ci boolee maa ne ëpp victoire, mais dama ko cee génn indi Dakar rek quoi. Kon nga xam ne champion la, am na lu ma fi def.
Mais lan moo waral léegi làmb bu ñu gisee comme benn champion bu mag boo xamante def na làmb, def na ci làmb lu nekk, bu daanoo daan wàll maanaam.
Waxkat yi.
Ñu bëgg ne màggat la quoi.
Waxkat yi ñi jël seen téléphone wala ñu jël seen làmmiñ yi bëgg ko def fayul quoi, te defuñu dara ci làmb, xamuñu làmb, xamuñu dara. Dañuy jékki-jékki rek xool mbër neexu leen, ñu ne xaaral ñu critiqué ko, wala ñu wax ak mbër ñu ne xaaral ñu critiqué ko, wala ñu ne xaaral lii am ku leen jox nangam na. Ñu ci bëri xamuñu làmb, ñu ci xam làmb ñu néew la, du ñëpp nag, mais ñu ci xam làmb ñu néew la. Mooy ñi ñuy wax ngir Yàlla quoi, analyse. Mais am na ñoo xam ni day leer na ñi ñoom seen poche tax ñuy wax. Te boo leen gisee sax bindu riba la ñuy lekk, moo tax da ngay xam ne ñii carrément ñii lañ mel quoi.
Kon daal làmb léegi dafa bëri.
Non, làmb affaire mafia la, làmb affaire dëmm la, affaire hypocrisie la. Promoteur yi bëggante wuñu, mbër yi bëggante wuñu, chroniqueur yi bëggante wuñu, journaliste yéen seen bopp sax bëggante leen. Làmb affaire dëmm la. Làmb moom boo fi nekkee di jubal jubal comme ni ñuy def nii, yoo xam ne dañ lay teel a massacré. Làmb da ngay gis koo xam day toog ci suuf wax loo xam ne ci suuf lu bon la, yëg ci kaw di jooyee ak nangam nangam, di yàqante bi. Làmb affaire dem ceddo la, affaire dëmm la, amul Yàlla, amul yonent bi. Voilà.
Amul Yàlla, amul yonent, mais si biir ñu ko seex, est-ce que affaire yi warut a mën a gën a rafet?
Non, du rafet ba mukk, du rafet ba mukk, parce que tey da ngay gis li ci am, kenn mënu la ko wax. Mais da ngay xam noppi quoi. Man moom ku ma ci laalu moom du ma la laal. Mais nañ defante seen biir rek, mais ku ma ci laalu moom du ma laal. Waaw.
Loolu am na solo. Mais aussi guy gi dañoo jëg saa gis benn guy gi maanaam bu consacré aussi boppam, maanaam bien vrai que bi nga bëree ba tey ñi ngi wax guy gi jëlul avance, mais dafa mel ne ak guy gi am na leneen lu muy préparé pour Sénégalais xaar beneen guy gi.
Mooy laa la wax, ba ma ñëwaatee boo ma gisee nii di nga xam ne guy gi nii wax dëgg Yàlla. Di nuyu tamit l'animal, maa ngi koy nuyu bu baax. L'animal muy koo xam ne xam nga dañoo def plateau man ak moom, ndeysaan cool yi bari, mënuma guy gi mënuma di préparation physique la, muy boxeur bu mag, di MMA bu mag. L'animal mun naa ne xeetu xala sport yëpp la boole jàng. Kon ku mel noonu nga toog ak moom, moo ëpp la xam-xam ci li nga nekk, mun la dinaa la jàppale incha Allah ba boo ñëwaatee dinañ xam ni guy gi mi ak bee woote na. Kon defe naa ne ku mel noonu boo toogee di wax mun nga koo sant gërëm ko quoi. Te bëri nañ loo xam ne ñu ngi koy pare. Sama course tamit maa ngi koy nuyu bu baax, muy njiim. Kon su may wax rek xam nañu kii tey am na fu mu laaxatu, am na lum nar quoi. Waaw, man su ma waree ñëwaat wàccaat rek ne xam ne wàcce naa quoi. Te man sama sponsor bu njëkk man la, man promoteur mënu ma tëgg ba mere ma, ndax damay jënd bii yi nga soxla. Ku dem ak ku ñàkk a dem. Kon defe naa sama sponsor bu njëkk man la.
Loolu am na solo. Comme récemment yaa ngi koy wax, comme ni nga ko waxee sànq, nga ne promoteur yi maam seen biir bëggante wuñ, mbër yi bëggante wuñ, journal ba wax nga ne journaliste yi bëggante wuñ. Mais guerre des promoteurs bi ñuy gis ci làmb ji, dañuy gis yenn journaliste yi bu ñu waxee da ngay xam ne ñii am na fu ñu.
Fu ñu far.
Bëri day am, dañuy jàpp ne am nañ fu ñu féete quoi.
Non, loolu mënul ñàkk.
Dañu am ñu ñuy liggéeyal, am ñu ñuy liggéeyal, loolu koy mënul ñàkk. Loolu mooy li ma la wax rek, mais loolu moom seen bopp rek. Nit ki moom war looy def ci réseaux sociaux du deñ, war nga am sa dignité boo xam ne du ñu sa papa dañ ko doon guerre pour muy wax, sa papa dañ ko doon nangam pour muy wax. Non, non, loolu baaxul, loolu baaxul. Loolu moom sa waay xam nga dafa am yoo xam ne xam nga nit da ngay wax ngir sa yow li nga sentir, wax li nga tax nga bëgg ne kii lii moo tax ma bëgg man li may def muy lan. Boo waxee duñ ko dindi. Mais saa boo waxee nga xam ne yow boo paree suuf yaa ngi woo diw naan ko dégg nga li ma wax, nga xam ne yow li nga wax ni tegoo ko fenn pour da nga bëgg a encaisser. Waaw, moo tax ku ëmb sa sànqal ëmb ko kersa. Voilà, loolu quoi. Moo tax man gisoo man du ma man benn promoteur munul man ba ma bëree promoteur ba tey boobu laa gëjee numéro am sax kóore woon naa ko quoi. Mais léegi boo ma koy woo faaw ma génne ko wala ma laaj ko doog a xam promoteur bi numéro am. Pare naa ci boobu laa gëjee woo. Mais avant combat bi nag li ñu seq maa yow su ma soxla xaalis naa la kar kar ba nga def damaa ñàkk fayda. Mais bu jeexee sa kër sa buntu kër sax bëgguma koo xam. Promoteur yëpp ñu ngi may dégg. Waaw, man su ma waree bëre bay dem ci promoteur naan ko tëggal ma, ma bàyyi làmp. Xalaatuma ko ci àdduma. Maay mbër boo xam ne seul mbër bu bëri dimanche na jox leen ma guy gi. Dafa am lu ma fi def. Mbër bu bëri dimanche na jox leen ma guy gi ak Malagay ci li ma jóge ak yëpp, mbër bu jógee ne jox leen ma guy gi. Waaw, mais nag fekk guy gaa ngi fii la baax na daal.
Loolu am na solo, mais aussi yaa ngi dëkk fi nga dëkk bi may ASECNA di foo xamante ne jege na yëmbal trop. Ñu gis fan yi passé ñaari boo yoo xam ne yëmbal la ñu dëkk, muy Arafa Junior ak Bébé Talfa, ñu yoon teg leen loxo ba ñu condamné leen 3 ans de prison si li nga xamante ni loolu la ñuy jot a jël seen information.
Waaw, di leen ñaanal nag Yàlla teggil leen nattu bi quoi, parce que mbir bu nekkee ci yoon rek xamoo nu mu demee rek. Da nga ciy teey quoi, parce que tamit xam nga xaw ma nu mu demee, li ma mën mooy ñaanal leen Yàlla teggil leen nattu bi ba ma xam ni dina oyof quoi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla fi ñu nekk Yàlla génne leen fa. Di ñaanal Yàlla ña fa nekk ñëpp tamit Yàlla defal leen jàmm bañ génn ci jàmm ak salaam.
Macha Allah, loolu am na solo. Dernier kàddu yi.
Sëriñ yi wax ni
Waaw, sëñ Abdoulaye Diouf récemment dañ koy tudd sax Sa Touba, dañoo gis ñu génn def sorti comme ko wax que ne comme Balla Gaye combat bii nii dañuy xalaat comme ay ñu ko jege jaay ko ci combat
Sëñ Abdoulaye Diouf mel na. Non, kooku moom ndaanaan la. Kooku man du ma waxoontu man ci ay sëñ Abdoulaye Diouf, kooku moom wax dëgg Yàlla man suma xarit la. Dafa amoon benn bis mu toog 2STV wax, ma dal ci kawam fekk mu nekk mal attendu. Ndekete kooku man yàgg na maa ñaanal te xawma ko.
bi.
Yàgg na ma ñaanal man te xaw ma ko. Mais bi ma waxee keroog indil ma ay preuve yoo xam ni dama sax mujj rus, muy koo xam ne boo ko fekkee këram Sëñ Abdoulaye Diouf laa gis ci Mara seul sama combat bi bii passé doon na ma ñaanal, mais dama ko nëbb, damaa feebar. Sëñ Abdoulaye Diouf da lay ñaanal, di la may xaalis, di la conseiller. Soo nekkul ci entraînement, nekkul ci dëgg sax mu la defal nangam, defal nangam, defal nangam, mbër yaa maa ngi entraîné. Man daf ma bëggal boppam, man Sëñ Abdoulaye Diouf dama bëggal boppam te damaa ragal ay waxam nag, damaa ragal ay waxam. Xam man moom sa waay ndongo daar la, xam naa man li ma war a wax, lu ma war a wax. Boo laajee caam mi jël na ma jëlati ma sama wax bii boo ko boolee ak bii yëpp benn lay doon. Musuma wax lii wax lii wax nga boole ko ñu ni guy gi kat waxi daa am waxi nangam nangam, man mënuma noonu. Waaw, mais nag à part loolu moom am na ci ñoo xam ne sëriñ TikTok moom sa waay moom man du ma leen déglu quoi. Waaw, du ma leen déglu parce que li am suba moom Yàlla rek ko xam.
Mais aussi bu ñu waxee que ne Waaw, mais aussi bu ñu waxee Mais bu ñu comme bu ñu waxee que comme quoi que ne ay affaire tuddi si làmb ji affaire jaay ak yooyu noonu.
Waaw, li am suba. benn doomu aadama xam ko, Yàlla rek ko xam. Non, jaay yàgg na ci làmb.
Comme yéen ñi nga xamante ne yéen a jege mbër bi comme Balla Gaye.
Non, jaay yàgg na ci loolu moom sa waay bu ko Balla Gaye toogee ba bàyyiwu ci xel ma xam ni kii du nit, moom moo la gën a xam li xew. Balla Gaye la gën a informé wu, Balla Gaye la gën a xam li xew. Jaay yàgg na ci mbër. Man mi bi may bëreeg Ama Baldé kilootam lañ ma indil. Bi may bëreeg Zos ay dàllam lañ ma indil. Te kenn ku ne ki ko indi day indi photoom na ma gis nga maa nekk ci ginnaaw Zos nii. Kiloot Ama Baldé danaa gis nga bi Ama de Bako maa ngi nii ki leer na. Mais sama rangoon dafa tuuru, li tax mu tuuru tuuruwul de, damay xalaat man ñi ànd ak man tamit ñi ngi ma koy def te yëguma ko. Loolu la quoi. Mais jaay mbër dafa am ñoo xam ni saa waay seen deret moo mel noonu, seen sang la, mooy mbër ñi ànd ak yow. Gis nga man li tax tey su ma bëree ba pare ba ma daanoo ne alhamdulilah rabbil alamin, su ma demee bu ma amee benn defet ñaari defet gisatuma kenn wala ñi nit ñi dama daw du ma metti, dama leen sóoraale. Dafa am koo xam ne sama idole la muy Sakho Dior numéro 2, ma bëggal sama bopp mu def ci man lépp. Ma ferekante ko këram bu suuloon mbana day jeex. Bi mu feebaree bu soolee kilo ceeb du jeex. Te ñi mu doon fréquenté ñu ko sosoon rikk ñooy gën a di yàq dërëm. Ma koy gis boobu nekkuma champion. Ma bàyyi ci xel xam ne ñii ñëw ci man du ñëpp la bëgg. Ñii seen tur la ñuy bëgg a wane, ñii seen bopp la ñuy bëgg a wane, ñii dañuy bëgg am tur ci yow, ñii dañuy bëgg lu ñu xam di ko yóbbu, ñii dañuy ñëw duñ la wax dëgg ngir nga téye leen. Mais da ngay xam ni ñëpp ay xaaj bi àndandoo la ñuy nekk. Léeg-léeg nga def geste yoo xam ne di nga xam ne ñii tey daa am lañ fi lu leen fi téye rek, bu fi nekkatul dañ fi toog. Bi preuve bi mooy bi ma amee ñaar defet da ngay dégg yoo xam ni ñu sosoon ci yow ñoo xam ne di dégg ñuy wax loolu da nga naan lii mënul nekk, mais doo ko bàyyi xel parce que yow sóoraale nga ko, sóoraale nga ko. Voilà, loolu la quoi.
Mu mel ne guy gi maanaam comme li gars yi di xaar ci moom, guy gi mentalement pare na.
Non, ça va, man dégg li ma la wax, man moralement, man mentalement, moralement, correctement, déterminément, Tout koŋ wan koŋ, man dara mënu ma déterminer. Déggoo ma de, man comme bi ma nekkee ci xeex Pastef bi, lu ne laa dégg. Tey li ma gën a yàqal xaaj bi ci làmb sax, loolu ci la bokk. Ay nit naan bu leen ko tëkk ay nangam, parce que fi ma jëmoon ak ñoom fi ñu jëm bokkul. Parce que réew mi metti woon na, ñoom seen bopp la ñuy lijjanti, ñi ngi leen jox xaalis. Ah, bu coow naree am wala dara nar am, ñu jox leen ne leen tëgg leen, calmer coow li ak yeneen ak yeneen. Ànd nañoo Sonko, ànd nañoo jeunesse bi. Bu ñu waroon atte Sonko tey, ñu ne xaar nañ def benn tournoi wala ñu tëgg làmb ju mag, calmer régime, coow yi booy yi ak yeneen, xam naa lépp. Bokkuñu woon fi ñu jëm, moo tax ñu bëri des fois dina xeex ci yenn côté yi, mais tey dëgg rek mooy mujj.
Macha Allah, loolu am na solo, mais kàddu yu mujjee na lay doon.
Waaw, di santaat ñëpp.
Seq ak yow jotaay.
Waaw, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Caam moom sama nit la quoi. Man moom xam nga des fois moom wax dëgg Yàlla. Temps ci ginnaaw nag woon na ma quoi. Mais ma woonu jot, mais après bi ma xamee ni su ma defaatee émission te jëluma Caam rek. Te pël moo ñu boole woon, ma ne loolu rafetul. Après ci laa ko ne Caam garaawal, yow kaay jël sa wàll, parce que bu ma gisaatul ma defaat rek. Dina guy gi mi naturelul quoi. Te man dundee woon noonu, moom suma nit la. Parce que wax dëgg Yàlla xew la naa mu bàyyi léppam yend fi ba ngoon. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax dëgg Yàlla maa moom ñu ko bokk di dund. Bokk tamit xam nga li ñu gëm muy jeunesse bi. Bokk tamit fi ñu jëm. Kon defe naa ne wax dëgg Yàlla su may jël tey dama ciy sawar quoi. Te xam naa ne ci kanam mooy dàq buñ demee ba nga xam ne wax dëgg Yàlla guy gi war naa su ko dugg ci terre ànd ak Balla Gaye, Sa Thiès ñuy entraîné. Waaw, boobu mooy dàq quoi. Waaw, di leen nuyuwaat, di nuyuwaat ñëpp. Di jéggalu ñëpp, di nuyuwaat Amérique.
Joxe xar yi deere gi joxe xar.
Waa DER moom wax dëgg Yàlla, waaw, suñu yaay de Mbodj moom dañ koy santaat gërëm ko, parce que tamit li muy def lu rafet la. Nit yorul xaalis, yorul tolloog 20 000 teg ko fa bi muy jar li muy jox li muy war a jënd jar 150 000, après mu koy fay par ndànk-ndànk te dina ko fay. Loolu wax dëgg Yàlla loolu musul am. Beneen bi mooy tamit Pastef bëri na ci ñoo xam ne ci cadre yi. Wax dëgg Yàlla lu ma xam man, ñi ngi jël seen salaire di ko dagg di dimbali ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñooy jeunesse bi. Di dimbali tamit néew ci doole yi. Kon Pastef defe naa ni parti bu ñu war a jàppale, parti bu ñu war a dimbali la. Man xam naa ci ku ci mel ni Cheikh Thioro Mbacké tey wax dëgg Yàlla bi ma fi amee tey sama benn boy boo xam ne mooy doublage numéro 2 bi amee problème tànk yi. Bi ma defee vidéo woo ko ci seen Cheikh Thioro dafa ma woo ba ma ñëw boole maag Baye Jili ñu toog këram. Seen Cheikh Thioro compté 100 000 ndànk la ko yëkkatee sax, wallaahi bëggul sax ni mu maa ngi moom nekk ci néeg bi de. Mais bëggul yëkkati xaalis di ma ko jox, ndànk la ma ko joxee na ma demal jàppale ci sa kooku, jox ma këyit yi, après ma jox ko ministre mu jël ko en charge. Ma ñëw jox booy bi 500 000, defaat vidéo envoyé ko ko. Te sëñ Cheikh Thioro loolu moo ci gën a tuuti lu ma xam lu ma yëgul, mi ngi joxe loo xam ni ci sëñ Cheikh Thioro kenn jox ko budget d'état. Kon salaire am lay joxe. Ak li nga xam ni loola fi maamam bàyyil. Moo tax moom bu maamam ñëwaatoon wax dëgg Yàlla du defaraat toogaayam, parce que mënoo nekk ci nguur gi mel neneen. Ku ci mel ni Abbas Fall tamit, wallaahi des fois da ngay gis nit koo xam ne nii danaan Abbas sama jàppalee lii, Abbas sama jàppale, Abbas sama jàppale, te Abbas yorul loo xam ni tey wala muy pasar pasare xaalisu dëkk bi. Da ngay da leer ni kii li muy jël ci xaalisam la wala ci salaire am la, parce que day daam ko am problème ordonnance war mu wax ko mu jàppale ko, nga am nga gisaat keneen ko am problème naa nga mu nga gis keneen koo xam ni tamit comme Fadilou Keita bi, maanaam daal ñoom ñi ngi jël ci seen salaire di jàppale ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo am ay jafe-jafe. Te nit ñi duñ ko gis, duñ ko yëg. Te mënoon nañoo toog rek seen toogaay bopp nekk ci liñ nekk. Ñu naan ñi ngi nguuroog, mais nguuru wuñ de, wallaahi nguuru wuñu. Pression bi leen Sonko teg ak président Diomaye, su ko sénégalais yi xamoon yërëm leen. Wallaahi wal azim, su ko sénégalais yi xamoon yërëm leen. Mais nag di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Nguur gi fi ñu ko bëgg a yóbbu mu àgg fa wala mu paase foofu 50 ans yi, parce que tamit bu la kenn nax, gis nga ñun ñii ñoo war a jug jàppale Pastef nekk seen ginnaaw. Parce que bu nguur gi doxee doxal nañu, bu suuxee suuxal nañu. Te ñoom fi ñu bëgg a yóbbu nguur gi ñun faaw ñu jàpp ci. Moo tax incha Allah buñ jullee ba ñëw wala ci kanam tuuti am na lu ñuy waaj, bépp mbër boo xam ne bëreetoo rek incha Allah doo jàmbat dara. Am na lu ñuy waaj, mais bis buñ dem bëree julli jee ba ñëw ci kanam tuuti, bépp mbër boo xam ne, parce que mbër yëpp mënuñoo bokkandoo jariñoo ci làmb ji. Mais dinañ am yoo xam ni incha Allah dinañ ci dox. Man boog dinaa ci dox ba nga xam ni incha Allah mbër bu bëreetul ci nguuru Pastef gi diñ ci gis sa bopp. Tey loolu moom incha Allah ñu ngi ci, Yàlla Yàlla defal jàmm, sutura, teraanga, xéwal, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nuyuwaat sama boy boobu l'international bi Mamadou Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu papam Idi, di ko nuyu, di nuyu soxnaam, di nuyu doomam. Xam nga moom nit la ko xam daf ma bëggal boppam. Waaw, boo duggee sama Instagram moom lay def. Yaa ma gën a xam. Bu dugalee mooy booy yoo xam ne bu dugalee rek day jat. Bu dugalee day bàkku. Soo waxee mën la mën guy gi. Kon Mamadou Thiam, yow wax dëgg Yàlla, je faire pour toi. Je faire de cœur, je faire de cœur de toi. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci yow, di nuyu ñëpp, di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.